Kon nu teewluwaat rek, ndax kii bëgg a jël kàddu moo tollu noonu, muy Sëriñ Mourtala Fall. Way juróom la sëñ Modou Moustapha meññ. Kon nu jàpp ne kiy wax kuy doxoon sax war ngaa toog. Maamam sëñ Modou Moustapha, borom bis bii, nee na lu dul jur rek sëñ Modou Moustapha moo ko defal, muy sëñ Abdou Lahad. Kon war naa wax ci bis bi, war naa dalal gan yi ndax bisam la. Doy na sëkk ci lim liggéeyal yoonu murit moom sëñ Modou Moustapha. Ndax waxtaanaguma nag, damay wane rek kii bëgg a wax. Doy na sëkk ci lim defal yoonu murit. Est-ce que xam ngeen ni intelligent ci sëñ Modou Moustapha la dëppee? Xam nga lu tax? Tubaab yi bi ñu ne bi sëñ Modou Moustapha waree gas raay bi, dañ ne ko autorisation bi fekkoon 5 million am fi ci yoonu murit, ñu laaj ko sëñ Modou Moustapha mu jox leen. Biñ demee ba war a tëral raay bi, ñu ne ko manœuvre yu ko gas. Sëñ Modou Moustapha ne leen am naa ko. Murit bu ne ne sëñ Modou Moustapha damay gas. Tubaab yi ne leen 3000 murit lan soxla. Daal ne sëñ Modou Moustapha na leer, ñiy gas raay bi gas daa. Maam Baba Cuun doonoon ab géwél, daal di ne Moustapha yi laa koy jox engagé. Te loolu mooy xanaa nga bëgg a ko. Tubaab yi ne ko ñun ay àddiya ak yooyu suñu yoon nekku ci, da ngay fay. Ku ne maam Mor Mbaay, sëñ Jiili nangam diw. Rappel ñëpp jox leen seeni fukki dërëm. Sëñ Modou Moustapha 3000 lay joxe. Murit yi daal di koy dajalewaat jox ko seen jëwrin. Tubaab bi daa mujj jaaxle ne kii mooy fay murit yi rek.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala mawlana Muhammadin rasuli rabbil alamin wa ala alihi wa sahabatihi. Di sàkku mu tegal nu ko ci loxol ganam yi fi teew ñépp, li ko ci tàmbale ci Sëriñ Murtada Mbàkke Darbi ba ci mbokkam yi sant Faal, di Maam Lamp Fall ak Cheikh Abdoul Ahad Fall ak ñi fi des ñëpp nga xam ne nii xëy na jotuma leen a ràññee. Li ci tegu nuyoo itam ci koo xam ne nii sunu mag la, mooy Sëriñ Abdoul Ahad Gaye. Su ma nee suma mag la nag, Moom xam na li tax ma wax ko, ndax mook sama mag Abdul Ahad Fall ñoo bokkoon nekk ci keppaar gu Cheikh Abdul Ahad ci ak ndaw, mësuñoo tàggoo benn yoon. Damay wax ni ko sax a xamandoo. Noo ngi sant Sëriñ Jiili nag bu baax, muy bis bu am solo boo xam ne sunu sañoon duñu ko wuute mukk, ndax maa ngi ko koy wax sànq, Sëñ Abdul Ahad ñépp ko bokk, waaye kenn la koo xam ni dañ ko war di jàngale, dañ ko war di xamle, ndax li ñuy wax xudwa mooy ku ñuy roy dafa yombut. Te Sëñ Abdul Ahad day nit koo xam ne nii li tubaab di wax multidimensionnel moom la, dafa bari ay wàll, wàll goo xam ne genn gu ci nekk warees na ko caa jàngat, mu doy sëkk sëkk am njàngale. Bu ñu waxee Sëriñ Abdul Ahad ci ak taalibe, nam ko doon doxale ak nam ko doon dunde bam fi nekkee ak ñi ko mag, ba bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa, ñi fi nekk ñépp di ay rakkam, nam doon doxe dara soppikuwu ca. Ñi mbokkaloon Sëriñ Tuubaa nga xam ni moo leen mag, da leen defoon ay kilifa, defloon ay sëriñ. Lum masana, luñ masana am, luñ ko masaane indi itam, am na foofu bu fa àddee jotee, moo xam lu mën a doon, da leen koy séddalewaat. Am na ku ma wax ni ma ba bis bi mu mujj nekk ci àdduna, camion boo xam ne nii ay fruits ak yëf moom la mujj yónnee, séddale ko waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp. Sëñ Abdou Lahad doy na sëkk misaal ci ak taalibe, fonk Sëñ Tuubaa ak gëm ko ak nangul ko. Fu mu masaana wax fu nekk, dana delloowaat mbooloo mi ci ak taalibe, wan ne leen ni ñun ñëpp kenn lan bonu yaakaar, te suñu yaakaar yëpp ci kenn lan ko sës, muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdul Ahad doy na misaal ci ab sëriñ nan la war a nekke ci biir ab état ak nan la war a jëflante ak moom. Xam na ni borom njaboot boo nekkee ci am réew, ñiy yor réew ma da nga leen di soxla, ñu di la soxla. Kon fokk ngeen maslaa, waaye nag maslaa ma lu mu bari bari, nga am sa fëlëg yu toll ni li nga boobu nga téye ko ba mat sëkk. Ka nga ànd itam lu ngeen maslaa maslaa, waxtu wu jàddee aw yoon, lu mu rëy rëy nga wax ko ba ñëpp dégg ko. Mësta ragal position. Damay wax ne Sëñ Abdul Ahad mës sa def luñ koy miimal, ndax lu mu def ñëpp xam ne lii moo ko defal boppam, te moo koy waxal boppam itam. Sëriñ Abdul Ahad doy na xudwa, doy na misaal ci nan lañuy war a yore yanu Sëriñ Tuubaa bi. Ndax yan bi, bi mu ko yoree, li muy diis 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 diis, daf koo bokk ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, génn ci nag waa këram. Mboolem ñi mu doon jëflanteen, di leen yónni ak a jëflante ak waxtaan ak ñoom, ña ci ëpp ñoo xam ne ni yoon wee leen moom, nga xam ne ni foo fekk xubra, maanaam njariñ lu yoon wi moom, nga dem jëli ko, jariñoo ko. Waaye nag mësu cee boole waa këru boppam. Damay wax ni li gën a jafe ci àdduna mooy xilaafa ak doole ji ak wërsëg wi ak barke bi jaar sa kër ba génn te bàyyiwu fa ay dégâts, loolu jafe na. Te Sëñ Abdul Ahad ba ndëgë ni kenn ku nekk xam na ni ñam njabootu boppam di ay taalibey boppam yi àndaloon démb ak njabootu ak doy boppam, seen yoon mës ta nekk ci biir yoonu Sëñ Tuubaa wi.
Këram daal ak yëfi boppam loolu la yoroon, doon leen ko lijjantiloo. Waaye li ci des nag moom ñam bokkal yoon wi la ko seqaloon. Loolu nga xam ne ba nëgëni kat jëlee naa wàllu diine yi, waaye waa àdduna sax ña ngi koy xul di ko ñaawlu ci nit koo xam ni la nga yor da nga koo bokk ak ñëpp, nga téye ko yàgg ña yamale ko ci sa biir kër. Kon loolu sëñ Abdul Ahad doy na ci modèle ci ak mat. Sëñ Abdul Ahad doy na modèle ci ku Yàlla yëkkati ba pare nga wàcc sa bopp, te loolu lu jafe la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Man tawaadaa lillahi rafaxahu." Ku wàccee sa bopp ngir Yàlla, Yàlla yëkkati la. Nee na Yàlla nee na rëy sama mbalaana, ku ko xëccoog man ma fudd sa ndigg. Moo tax jaam bi lu mu gën a wàcc, lu mu gën a yéeg rek la gën a wàcc. Sëñ Abdou Lahad nag da ca doyoon misaal, ndax koo xam ne nii li tàmbalee ci président de la République ba ci planton bi gën a suufee, ñépp la yaakaar, ñépp di la déglu. Koo ci wax benn baat du ca teg dara. Te boo dikkee dëkk ba mu dëkk, yaa ngi koy fekk ci pénc ma, mu ferankalaayu ci suuf, du lalu basang, du lal dara, ci suuf lay ferankalaayu noonu, nekk ci ron garab goo xam ne nii ker gaa nga yaraax a yaraax, mu ferankalaayu noonu ca suuf. Ñu ne la kii kat mooy ki àdduna si joobe. Boo dikkee ci këram, wan ne ko man borom daraja laa, nii laa toll. Boo dikkee moom mu ferankalaayu ci suuf, toog def toog fa di la xaar. Kon sëriñ Abdou Lahad doy na sëkk modèle ci côté bu ne. Ñeme nga dëgg nag ak am nga fulla, foo ko takk weesu na ko. Kon boo doon gàttal loo mën a lim-lim, da ngay mujj del siwaat rek ne Cheikh Abdou Lahad daal doomu sëñ Touba la. Mbubb la moo xam ne jot na ko sëkk, sol na ko solin wu jekk, liggéey na li mu war a liggéey ci côté yu nekk, bàyyi nañ ñu fi nag doon am njàngat. Rikkawaay bu nu yam rekk ci di waxtaane ak baaxam ak la ko Yàlla mayoon. Nekk na fi ba jóge fi, mësunoo wax boppam. Lim nu daa def rek moo di nu teg ci yoon wi nga xam ne ku ci fi jaar jariñu. Te kum taseel jamono ku nekk, danaa ko faral di wax, ku nangu ku nekk liggéeyloo na la ngir bëgg nga jariñu. Xanaa yow nga gàntu wala nga bañ, waaye kenn ku ci nekk liggéeyloo na la ngir fas yéene woon comme taseel jamono ku nekk mu jariñ la. Danaa koy faral di wax, man mii li may ñàkk-ñàkk solo, sant naa Yàlla ci liggéey bu mu ma liggéeyloo. Jox ma këyit ne ma naa ko bindal ab kaamil, ma yeex koo bind, mu yónnee waat ma geneen këyit, wax ndaw leen ne ko boo demee nga ne ko ab kaamil jafewu ma, dafa am lu ma ko bëgg a fàggul rek moo tax. Kon kooku njariñ la loo xam ne nii lu matale woon jaam ñi, li nga xamee ne noonu la taw ak ngelaw matale mat nekk yërmande ci mboolem jaam ñi. Kon nag suñ demee ba jamono agsi fii, gisatuñ kenn ci njabootu Sëriñ Tuuba, ñall yi bari, woote yi bari, ba ku Yàlla defalul xel mën ngaa réer. Waaye sëñ Abdou Lahad bu sol la boo xam ne buñ ca xoolee du nu réer. Buñ ko wonee ndaw ñi itam ñu jël exemple am roy ko, lépp dana yéwén. Kon nag sëñ Jili, jërëjëf.
Olof lu mu lépp ku ko sañ a weddi amul. Lu xumb day tas. Parti politique yeeg yépp ci bokk yam, lu xumb rek tas. Ak écrit yi. Ma ne ko ak lan? Mu ne olof daldi ne Sàmba mun kanamam man gannaawam. Sëñ Tuubaa weddiwaat ko. Ma ne ko ak ban? Mu ne olof ne ku yalwaani teggi armel. Ma ne ko mu ne sëñ Bàmba rek ko weddi. Ma ne ko tojol ma ko. Mu ne lu xumb tas, yoonu murit wi bokku ci. Màggal gu jot liy jébbulu day mujj inondé biir Touba. Fi ne tariixa yëpp At mu jot nga gis ku ca jóge ñëw ci ñun, te ñun jógewuñu fii dem fenn. Lu xumbu tas, Sëñ Tuubaa weddi na ko. Ñu ne Sàmba mënul kanamam man gannaawam. Ci baas bii laa koy dindi, du ma dem fenn. Sëriñ Jiili mii at yi mu am ak sëñ Abdou Xuddoos, mais li nu mën a régler bi sëriñ Seexuna di tol ni ñoom ne ci sëñ Abdou Lahat mënu ko régler. Kon Sàmba mën na kanamam foofu man gannaaw. Bii nag a garaaw bii may bëgg a wax. Ku yalwaani lan teggi armel, buñ la ko dee wax yu Mbooro lañ lay wax ak yu Caaro yeeg yu Pikin ak yu Yëmbal, mais armeel yi Tuubaa mi ngi tabaxi kër. Bàmmeel boo xam ni ko koy wattu fa lay jëlee lu muy defaree këram, di ca joxe dépense, jënd cay crédit. Booba bàmmeel boroom xelam a ngay dal ba ci kanam.
الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وجعل ما كتبته في ربيع الأول. فيا خير البصر. بخطي المبصر. وقاد ببصري من ربه المفضل. يقول رب العالمين لي بخير العالمين. سر الكتاب بالأمين. وكان لي بالأفضل.
Cey.
رسولنا محمد. صلى عليه صمد مع سلام يحمد. وصف بالمفضل. بركة الماء الولي سانت ربيع الأول بالمالك المخول مغني ذوي التفضل. يسر أحمد المكين خط الذي لا ركان لا كمال يسكن لمن كفاني مبين. على النبي خير الأنام صلاة آل همنا به عدا نساقنا ورقد وقد. رب العالمين.
Alxuraan mooy sama wéttal. Walhamdulillahi rabbil aalamiin. يقول الذي يسر النجيبا أحمد الحامدين أحمد ولرب بساوة الكركان. أحمد خوسي ولرب بساوة أحمد الحامدين أحمد ولرب بساوة الكركان. أحمد خوسي ولرب بساوة ربي جد لي دنيا وأخرى عابدا خادما في سبيلنا. أحمد خوسي ولرب لك دار السلام ربي ليكن ربي ساهدانا. وطوبى ليكن ولترد لي يا ربي برا ما تسلم في مساكن ساحسنا. ولتدم لي قناعة راسدا مرشدا المسانى. ولتسغ لي مراقبي دون كاذب عابدا خادما بأفضل دينا. وبرا ناقصا في مساكن وبيربع كل سار ومدينة. وبارا عزيزا في مساكن ولتباشر ساوي العلوم به وساوي الجهل والكرم بيهينا. ولتباشر ساوي تعلم وبياسين جميعا من لونه. ولتباشر بي اليتامى دواما أنسين آباءهم كل حين. بي اليتامى دواما عن ذنب آباءهم كل. ربي زدني حلما وزدني يا صالح يا كريما الهدى بنانينا. دواما عن ذنب آباءهم كل. أبلي الكسب فمستقيما في الكتاب المبين للفنون. عن ذنب آباءهم كل. وسجب دعوتي وبالتوسقي فخمر بسكا وأنينا. والتسغ من كراب من إلا سفي والتهب لي بهم دواما عن ذنب والدسنا وخل للما.
Di leen màggal sëñ Seexuna.
Ba Bamba takkal na la mi daay baatin, amul ku koy tekki ku dul borom kun. Bàyyi jiile Abdu Xuddus ak baaxe, bàyyi Abo baax.
Bamba takkal na la médaille baatin, amul ku koy tekki ku dul Borom kun. Sëriñ Seexuna Baay Laat, amul ku koy tekki ku dul Borom. Mborum Sëriñ Tuuba ma ne fu ko daa ma ngay takkay ndombam fa fii diwaan.
Tuuba ma ne fu ko daa
ma ngay takkay ndombam fa bee
diwaan.
Yaa wara sant Yàlla ak Yonen ba ngir fa taxaw rango ngëneeli Bamba.
Te Yàlla
ngir fa taxaw rango ngëneeli Bamba. Nafa anni man lam yakun bi walad wala bi walidin fata baqalade.
Nafa anni man lam yakun bi walade.
Wala bi walidin fata. Nafa anni man lam yakun bi walade. Wala bi walidin fata baqalade.
Nafa anni man lam yakun
wala bi walidin fata.
Hal
Màggal
Jaalibatul Maraaxib, Yàlla nga bari xaalis. Ku jóg màggal Jaalibatul Maraaxib, Yàlla nga bari xaalis.
Hanni hable al kawir li yal yawma خلاص مولاي ولتكسي في العباني هب لي الآية. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. Barke Borom Tuuba, barke Sëriñ Seexuna Mbàkke. Tawaabu li firsuna bi wa kulla laqa anni wa kulli fi dunya wa ukhra. مولاي تمسي في العتبان هب لي بكونك الواحد خار روليا رب الهدى ولتخلد فيك بشرايا. مولاي تمسي في العتبان هب لي أنت الإله الذي تعلي وترفع قد جئت فلتطيب فيك محياي.
تمشي في العجبان هب لي لك السماء والأراضي والهواء ما كني عسى الكل والتقلد مسايا.
Yëngu na tey, yëngu na tey,
Yaram bi kenn
Yëngu na tey, ma daldi jóg di la way, yaram bi kenn bañu la.
من يروم سبيعا لشيخ أحمد بامبا.
يا من يروم سبيعا لشيخ أحمد بامبا.
من يروم سبيعا لشيخ أحمد بامبا. كما قال فسلم لشيخ أحمد بامبا.
من يروم سبيعا أحمد بامبا.
كما قال فسلم
لشيخ أحمد
بامبا. على نقطة أنثى أحمد بامبا. كما قال فسلم.
Ahmadu Bamba.
إن المعارف كلها
Bismillah. Xam naa sëriñ Yàlla fi yàgg lool te ànd ko wér.
Saxtu lamin jaawartu bil furxaani rabbiyal muhin malak awa wali safal janaan walaaniyal abraaro fil uxraaya wanqaada lii bilanti an qiraaya rafaqani ilal jinaan najimu wali siwaaya sonsiha rajimu tursi anil lahini wal fujaari kawnu badiihil aalamiina jaari akramani badiihu bil kitaabi wasaanani an jaalibil itaabi lam yan'uni ila duxuulil janna xayru busaaraati ali silmin lam yan'uni sajrun wala waxiidu wa umri ilal jinaana iidu axfaa li sirral masuuna llaahu xubban wala ilaha illa llaahu hadaani llaahu wayna albadiix waxaadani lahu bi anwaahi albadiix barra'ani xaaliqu min siwaahu waxaadani man laa yuraa sarwaahu barra'ani xaaliqu min siwaahu waxaadani man laa yuraa sarwaahu. Koy magi Maam Cerno Ibra Faati. Qultu wa man nasab bisil abiyaati. Kookoy magi Maam Cerno Ibra Faati. Ki wax yi lay bayit du koy waxantoo. Mooy Xaadimu Rasuul magum Seex Anta. Te mooy magum Sëriñ Masamba Mbàkke. Te mooy sëriñ bu mag bi fii fi Mbàkke. Te mooy sëriñ bi julli woon ci géej gi, di yëg boroomam delluwaat ci gaal gi. Te mooy ka Seex Ibra wëroon ba gis ko, boole ruwam ga ak jëmmam jébbal ko. Te moo dajeeg noone caama jëy sa sin, ñu xuus ci géej gi ba caama dag sa sin. Ñu dem Gabon dem fa ñu naa Maayomba, te tiiwu koy durus di way yonen ba. Boobee la way Munawwiru Suduri la daa manaasili wa inda duuri. Na sama oo xadiimu amma dag sa sin, bawdal ana min jay sa sin li jag sa sin.
Moo tax sëriñ daara ba Seex Moor Siise moo jot ndigal sotti ko fii xirtaasi. Def fa salaam jami siñee ca booba. Jébbal ko Seex Fallu mu bég ca booba. Moo tax ba Seex Fallu foto jumaa ji, def ca foto sëriñ bi ak jumaa ji, def ca siñaatiiram di aaye njaay mi. Xam na ne lii njëgam amul ci réew mi. Am nañu naa sàppun minal laxwaami wasabu asoori kasaalayaami. Ku bëgg a xam luy coono bi ci téere, kooko na wut Munawwiru Suduri. Xar baaxi Seex Bamba xajul ci téere. Laaj leen ko géej gi mbaa nga laaj ko jéeri. Xar baaxi Seex Bamba xajul ci téere. Laaj ko géej gi mbaa nga laaj ko jéeri. Salaatu rabbina ala muxtaari wa alihi wa sahbi axyaari. Subhaana rabbika ahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka. Jazaaka yaa xillu, jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka. Fahlam bi annaka indi sooridan abadan wa sakarib uka fi dunya wa uxraaka. Fadum ala sidqi wal ixlaas mujtahidan fi sirri wal jiri kay tanuma sayaaka. Ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat, te bëx dawul xablawul xiblab sëriñ saangi. Ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat, te bëx dawul xablawul xiblab sëriñ saangi. Ku dul Sëriñ Bamba bu jullee sax ci déeg dana diig, bu deeg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Ku dul Sëriñ Tuuba bu jullee sax ci déeg dana diig, bu deeg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Kii sax ci daaram la génne Ibra Faati Isaak Cheikh Ibra Fall ak borom gaawaan mbërëm yaa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seerey jëfam yaa ngi. Dëkkam ba moo mag, jumaam jaa mag, am ngiram gën a mag, magam ñu naa ko magu mag, sëñ bu mag baa ngi. Dëkkam ba moo mag, jumaam mag, am ngiram gën a mag, magam ñu naa ko magu mag, sëñ bu mag baa ngi. Nangul na Yàlla, nangul yeneen ba, nangu na nit ñi ñëpp nag ci nangoom gi. Njiit lu mat laa ngi. Loo sopp loolee dalay far soppi. Sopp na nag Yàlla ak yeneen ba, ñu dal koy soppi may yaa ngi. Budul ko nag Bamba, Afrique gépp jaamu xërëm moo raadu lislaam ji. Tey jaa gi dugub yaa ngi. Ba noonu Yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqët, Bamba ni déedéet, ku dul moom noppi mbër maa ngi. Daa def na yoneen ba def, daa mu jawoote te gën aw nit Sëriñ Bamba it. Lee tax mu jëm gaa ngi. Tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi, kenn du xam jàmbaar yi ak ñii fi doon yee fus tandar jaa ngi. Keroog ba ñuy siñe tey siiñ na Allahu du buur, Bamba ni Allahu akbar, Yàlla buur baa ngi. Numéro 4 la, Muhammad it araf ya di 4, wallahu yansimu. Kuy laaj kooka tey maa ngi, nee na sayam wi laa yanu. Tey saytaane yi bëgg a far ngir mi maa bañ, danaa waat wàcc waat gaa ngi. Billahi wallahi, sunnas Mustafa ak ñi ko roy, danaa ko dundal, dandal caaxaan yi gor saa ngi. Mu samp ndëndëm, nee na mooy lislaam ji, waaju ko fel, ci lay mujjee fili samp bi Yàlla buur baa ngi. Ku ñam li Sëñ Bamba ñam, jam jam ya jam yaramam. Ku daj li Sëñ Bamba daj, jam jam ya jam yaramam. Mbaa sax mu faatu. Ku naw sa mbër, tubaab baa ngi. Moom rek a songook tubaab bii nag lu mat ati at, te atte wuñ ko, te wowul wallu njool maa ngi, te yokkiwul, te yokkul der ba, saalitulit, te yokkatul, yuuxuwul. Kaamil bu mat baa ngi. Mboolem ku lew toog tubaab bi, wetti ngaw ñaq nag.
Moom nag mu róofoog tubaab bi fët ku mbër maa ngi. Sëñ Bamba kat, Sëñ Bamba kat, Sëñ Bamba kat dafa songook noonu Yàlla yàpp diir nag bu yàgg te juumul. Mbër mu mag maa ngi Maayomba yumbu la dem am ndam lu sell di kaat def leen ko muy ilimaan ni gaa yi njiit laa ngi. Ku dem ba Jeewal te jéeloo lenn jaale wu ñuy bokkam du seen mappandoo ni leen ko mami yaa ngi. Ku dem ba dawme dammoo selal dem bi ko baayam dénk ne ci xiin di faj seen aajo teg lu ci yoon. Ma wax la tuuti, amagul fii nag, amul ci feneen, kenn mësula am. Amagul fii nag, amul ci feneen, ma kenn mësula laaj milliard. Diirub li muy dund doomam jenn mësula yi dul njaboot gi bàyyi tool bi mu booy ci fii di Tuubaa. Mu doon ay ndam yu sëñ bi bëgg. Ñaar ak ñett ñoo fi fesoon caag ayam la Tuubaa yokk wàllu gu ne lu jiitu muy jiite Tuubaa. Caag ayam lañu am corniche ak la Sëriñ Tuubaa di am file kër. Lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Caag ayam la daaray kaamil sogaam. Lu jiitu muy jiite gaali sëñ bi moo fi amoon. Caag ayam la sët yooyu sëñ bi jupp aji. Lu jiitu muy jiite aslim nag sutuur la fi woon. Caag ayam la forage yi di dem ba 10. Lu jiitu muy jiite ab forage la Daaru Manaan. Te kat bu forage yi paanoon tuuta koy xaw a yëg. Forage su baylaat bu paanaa tuuta fii mën a naan. Danaa la wax ikami baylaat nga yéemu ci moom, nga xam ne Luqmaanu sal asri rekk la woon. Nee ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am. Nee ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am. Mooy jaam, jabar, doom. Su ngeen dégloo mara ñele leen. Nee na ku bañ ko lay bañ de, nee bul wut jaam. Nee ku bañ ko la yab bul wut jabar. Ku say wax sax doom ya daa maguloon. Te daana wax it ne pësiif ak plan jege nañ ci kaw taw te ci biir. Pësiif a ngi téye leen. Pësiif ne pël, plan ni meng. Nii la demee ngir Yàlla kenn mënu koo nax. Gaa yi tuubi ji leen. Nee na Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk ñett, fam ñett teg ko ci ñaar. Déglul ma ràññale leen. Mooy doomu aadama ak jinneeg malaayikatu. Mu sàkk bànneex, naqar, am xel te séddale leen. Bàyyi ma am na naqar, am bànneex te ñàkk na xel. Malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama moom kat ñett yépp la am, ngir am na xel, naqar ak bànneex it boole na leen. Tey bàyyi maa ngi ci suuf, malaaka nekk ca kaw. Nit toog fi suuf mbaa mu jóg jëm kaw du jekki feneen. Nit nag bu toppee ci bànneexam ba bàyyi ma la taam xelam mën na caa dab ñee ba far kawe leen. Danaa fi tabbal waxi Sëriñ Basiiru ba tey. Ñoo bokk baay, bokk am xel, sëñ bi sedd na leen. Danaa fi tabbal waxi Sëriñ Basiiru ba tey. Ñoo bokk baay, bokk am xel, sëñ bi sedd na leen. Sëriñ Basiiru dadaa wax ñaari raa ñu ngi nii: rii rëccu, réew rus. Mayokkaat miim ci wax ji la man. Rii rëccu, réew rus, mayokkaat miim ci wax ji la man. Muñ mucc. Lii daala doon kay nag li sëñ si waxoon. Lii wax ji xel mën a sàcci root nde des na yeneen yoo xam ni nii xula wax ngir mbir mu biire la woon. Ndax bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaar yi sëñ bi du neen. Lee tax mu jëf nag lu tëë jëf, wax lu kenn waxul, mooy yegg yeggale ñam àndal ba xettali leen. Bu Yàlla dee fay jëfi nit nag ci nit li ma xam, sëñ Siidi mee kirakam lap nañ ci lim fi jëfoon. Gannaaw dafay xettaliw jàmbur ak i dëkkandoom. Kon doom yi ak soxna yeeg dongaam yi kenn waxu leen. Matlabul Fawzayni, Matlabul Fawzayni.
Lam wax loola moo di mbiram ngir ñag na Tuuba, jagal Tuuba ba kenn yabu leen. Murit gii fu mu yegg tey jii nag ci réewi tubaab, Baay Laat de def na ca kem kattan ba xettali leen. Baay Laat de mooy ñàkki caaxaan, dëgg rek la xamoon. Ki nekk buur ak ki doon baa doola xamewu leen. Ne moom saxaar la fi ab raay rek lay mën a dox. Taraay ba mooy jaamu Yàlla ak jëf la sëñ bi bëggoon. Taraay ba mooy jaamu Yàlla ak jëf la sëñ bi bëggoon. Lii tax mu jëf nag lu tëë jëf, wax lu kenn waxul, mooy yegg yeggale ñam àndal ba xettali leen. Lii tax ba waaja dikkee di fecc rek ci këram, Baay Laat ne waaja: lii ngay def, lan nga jublu ci woon? Waajooja wax ko ne day feeñal mbégamu mu mbég, moo tax ba muy fecc. Lii rek mooy li am, du la neen. Baay Laat ne waajooja: boo faatoo ba am ñetti fan, nga xam ne mag fa du wàllam, fecc teel na ci yéen. Man Abdu Laat de jubal laay def, dama bëgg a dem. Ku bëgg a dem, na nga fab say tànk teg ko ci yoon. Mboolem li nit ñi di sabbal Yàlla ak di sikar ak lim bu toll ne feppi suuf yi ak asamaan, Yàlla na ko buur soppi muy xéewal ak i këri kër ca aljana, jox ko Baay Laat ñeneen. Jaar nga ca. Sa maam mus la def lenn luñ naa acam. Sa maam mooy ku jàmbaare, jub lool tey jubal. Ku jub tey ku dul moom, jubal duy mbiram. Sa maam mooy ku jàmbaare, jub tey jubal. Ku jub tey ku dul moom, jubal duy mbiram. Nde moo ñëw ne Tuubaa na set wicc ren. Te lii may wutit saa bakkan mooy njëgam. Te kat booba ay mbër yu mag nag yu bew yu daa tëb fa Tuubaa, mu génnew yetam. Ku tëb rek mu fàdd, mu koolaa di soox. Bu dooxloo mu dóor yat wa rek ciw ndongam. Ba far wulli saay saay si bañ mel ni dër. Mu dër nag ne Tuubaa na jiituy kemam. Mu far wulli saay saay si bañ mel ni dër. Mu dër nag ne Tuubaa na jiituy kemam. Seex Mustafa ilaa ji ngoo la jiita. Inna na duniya no bayta bien talinta. Seex Mustafa, Seex Mustafa ilaa ji ngoo la jiita. Inna na duniya no bayta bien talinta.
Xawma ki muy nuyu ku mu doon, waaye leer na ma ne kilifaam la. Gis nga yoonu murit. Ñu toog ba yàgg, Sëriñ Saaliw moom sëñ Seexuna ñëw. Sëñ Jiili nekkatul numéro 1, numéro 2 la. Sëñ Seexuna, sëñ Saaliw doon 1. Ñu toog ba yàgg, sëñ Abdu Lahat agsi doon 1. Léegi sëñ Saaliw 2 la, sëñ Jiili 3. Yoonu murit. Fi mu ne bu kilifaam ñëwoon moom, mais léegi sëñ Jiili léegi mu doon 4. Mbàkke, jërëjëf ci teew bi ngeen teew. Ndax sànq ba tey dama naan ko: Mbàkke, jógal toog ci kaw. Mu ne ma damay bañ a toog di wàccaat. Ndekete booba moom yëg na lu ma yëgul, xam na lu ma xamul. Seex Abdu Lahat, noo ngi lay siyaar baax ci barke sa bis bi. Yow bis bi gañe nga ci sëñ Jiili ak sëñ Saaliw moomu ñaari yoon. Ndax sa turandoo lañ koy defal, waaye ñoom dañuy duggaat ci biir nag. Ñuy lim kilifa yi fi teew doog a dugg ci waxtaan wi. Bi léegi mu newaat dimbali ma ci diw. Waaye Mbàkke, billaay boo ñëwaatee du ma tudd kenn. Loolu moom na nga ko xam bu baax a baax. Ndeysaan. Seen maam Sëñ Abdu Lahat, ku ko fekkoon fee mu ne, ne ko Mbàkke ña ngi lay defal bis ca Mbooro.
Lan nga bëgg ku la ko ci defal? Bi jëkk day def lii sëñ Jiili def ba noppi. 63 kaamil jàng nañ ko fi. Mbàkke, bi nga ko jàngee ba noppi, boo yemoon foofu mu doy. Defal nga sëñ Abdou Lahad lu mu bëgg, ndax 60 kaamil ak fi réew mi toll am na lu man. Réew yi ñu wër sax mën na koo aar. Boo ko waxee loolu ba noppi ne ko berndeel na nit ña. Sëñ Abdou Lahad, soo ko ko laajoon dina la ña fa ñëw nan berndewu, ndax sëñ Abdou Lahad danaa wax naan man gan mi ngi tàmbalee ci tàngum raxasu. Sëñ Abdou Lahad, boo mësaana doon ñaari nit seet si ko, su lay indil raxasu ci ngay xamee ne yow war ngaa añ. Paan lañ koy def, paan bu mag, ndox mu bari. Nga naan waaw kii xanaa daa foog ni mbooloo la àndal, ka indi añ bi ne la kii nii la, nii la toll, nii lay defee. Boo waxee loolu ba noppi, nu bàyyi polémique bi tuuti, nan dal tuuti, ndax ci sëñ Touba lañ dugg nag. Damay résumé rek, mais waxaguma. Waaw, damay ubbi bunt bi rek, nu may nu tuuti ngir sëñ Touba. Boo ko waxee loolu ba noppi ne ko jàng nañ fa xasaayit, leneen lu ko ciy dàqalaat mooy nan ko waxtaanal ci sëñ Touba moom sëñ Abdou Lahad. Parce que keroog bi mu làqoo dañoo toog ay at dégguñu kenn ko wax. Sëñ Mourtala Mbàkke ñëw ci sëñ Saaliw, dal na ko waaw sàllaaw, bu nu xamoon lii la de ñu téye ko fi muy wax, ndax kenn waxatul. Loolu nag daa am lu ko ko may. Sëñ Abdou Lahad dafa teel a comprendre Serigne Touba, te kooku rek la ñëpp war a comprendre. Gis naa léegi ñu lim ne tiijaan yi sax teew nañ ci baas bi, aka leen a war. Gis nga Serigne Touba, chrétiens yi sax dañoo waroon a fees baas bi, ndax nu dal tuuti rek. Ndax li tax ma wax ko mooy tarixa tiijaan yi bii nga gis, raar na ngay gis tiijaan bu wirdu salaatu fatiha ba naan la Seex Ahmad Tiijaan Sërif feeñu na ma. Sëriñ Tuubaa dane wirdi wi laa téye di ko wird, di ko wird ba Seex Ahmad Tiijaan Sërif ne ma jox ma loxo, sant ma, gërëm ma, ne ma àgg nga ci wirdi wi foo xam ni góor guy takk tubéy dootu ci àgg. Te bu la nit nee Sëriñ Tuubaa nee na, nee ko fu mu ko bind. Sëriñ Tuubaa wax ni tamamtali bi maa bihi tiijaan yi faaxat wa kuntuliya bil may jaan yi raddiya ani sibtuhu tiijaan yi alay ridwaanu mu biidul jaan yi. Sëriñ Tuubaa nee na ma jóge ca wirdu woowu jël wirdu xaadiriya. Xaadir la jóge ñëw ci tiijaaniya. Nee na wirdu xaadir bi ma ko sóoboo, damay romb góor ñi par benn, di leen romb ba sës ci Seex Abdu Xaadir Jilaani. Sëriñ Tuubaa ne lii kuntama faaxa bihi Jilaani alay ridwaanu lazi axlaani radiya anni sibtuhu Jilaani alay ridwaanu lazi axlaani. Yàlla ne ko bàyyil wirdu woowu. Wenn wu mu ci dem nag, sunu borom moo naan ko sóobul wi. Bu ko waree bàyyi, danaan ko denc nga ko ci sa kamoot, tëjal, seetil leneen. Te gaa ñu bari bi nu agsee foofu, xoola gaa yi bi nu agsee foofu, kenn ku ci nekk bi nga agsee foofu, xoola Cheikh Abdou Khadir Jilani àgg na ci Yàlla ba bi muy agsi ci di war a doon xutbu zamaanu jamono, àgg na ci ne mulku akbaru mulkulaahi. Cheikh Ahmad Tidiane Serif ba mu agsee foofu dane sama ndëggul tànk li teg naa ko ci mboq doole mboq mboolem doqi góor ñi. Imam Zalzali, Abu Hasan Zalzali nee na ngir jëmmi Sëñ Tuubaa bu ma kenn jox addiya.
Addiya bi ma soxla mooy nu déglu. Waaw, parce que fan yi man am naa xaalis. Wirdu imaam Abu Hasan Salsali, Serigne Touba nee na wirdi wi laa sóobu, sóobu ko ba Abu Hasan Salsali ne ma man mi yoroon wirdi wi nekkatoo ci sama morom, kon tee ngaa bàyyi ma jox la wirdi wi yem ci yow. Serigne Touba ne ko dëkk ci dëkk bi daf ma fee indiwul, damaa bëgg kii xotti dëkk yi xottil ma sama dëkk bopp, moo tax danaa ko bàyyi. Jom la teel a am jom, boo ko bëggee sax da ngay am jom. Serigne Touba boo ko bëggee ci sa xol da ngay am jom. Mu jóge ca wirdi yi, gis nga militaire yi nekk Bango dañuy toog ba yàgg doon élève corporal, doon corporal chef, sous-lieutenant, lieutenant. Noonu la ñuy demee ci commandant, dem ba colonel, dem ba takk grade, doon dem ba yilif armée bi. Serigne Touba noonu la def ci yoonu Yàlla yépp, di leen romb, di romb góor ñi, romb ñépp ba yàgg Yàlla ne ko ñeenti ngir a am: Imam Malik, Shafi, Abu Hanifa, Imam Anbal. Ñun waa ahlu soodaan gépp Imam Malik la ñuy jëfandikoo. Wirdi ya koy romboon, Serigne Touba nee na kenn ku ci nekk dangaa ñëw ba fekk ma fa ma nekk, jox ma sama wir, sa wir, sa ngir, ne ma ngir mi toog naa ay jamono gisuma ko attan, jébbal naa la ko. Ñu ne ko Imam Malik, mu ne jox na ma la mu yoroon. Warastani fiq imaami Maliki alay ridwaanu karimu Maliki. Ñu ne Sëñ Tuubaa Shafi, mu ne jox na ma la mu yoroon. Nafaxtani li kunta bil manaafi fa kunta li fiq imaami Shafi. Ñu ne Sëñ Tuubaa imaam Anbal, mu ne jox na ma la mu yoroon. Yaa xayra xayidin xamidin xubida xat xuttali fiq imaami Ahmada. Ñu ne Sëriñ Tuubaa Abu Hanifa, mu ne jox na ma ngir ma mu yoroon. Wajaxtani mun ka mu nan latifa fa kuntali fiq Abu Hanifa. Romb na ngir yi, romb tarixa yi, Yàlla ne ko loo bëgg, mu ne ko ñëw ci yow, mu ne ko ñaar boo leen réussir aksi nu bokk sama sées bi. Mu ne ko yan ñaar? Mu ne ko alxuraanu karim ak rasulullah. Sëriñ Tuubaa ne kitaabu rabbi hadda anisi min baadi kawni Mustafa rahisi karamatin wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullah. Dox gi ma dox bëgg a jëm ci ñoom te bëgguma lu ma gàllankoor, tax na ba karamatin sama karama, wa mafxari ak sama puukare, wa jaahi ak sama daraja, lépp rek kitaabu rabbi wa rasulullah. Nee na ma téye Moustapha. Nee na li tax bokkuma ak gaañi tagg, su ma mësaan a jël xalima gi ba teg ci këyit gi bëgg a bind, nee na xalima gi kiic kiic gi muy def ci këyit gi day yëngal aras ak ihtazal arsul baaxi wa sabaxat almalaayikati baaxi. Xasida yi ngeen doon jàng, Alaaji Sëriñ Tuubaa nee na bi nga koy jàng yow, malaaka yaa ngi yëngatu di daanu, yonent yi seen xol yaa ngi yëngu. Xaajat xasaidi xulubun anbiya mahal malaayikati inda rabbiya. Sëriñ Tuubaa nee na sama mbind mi moom la ñu orbité aras ak kursi. Makatiba te dóoru bay naa al arsi wal kursi te mooru may naa. Nee na nag ma jàkkaarloo Moustapha rek di ko tagg, dama koy tagg di ko tagg, mu naan kenn musuma wax lii. Nee na ma naan ko man zanna annaka tuqaakil basara wal jinna wal malaka lan yu basara aka siwaaka xayrahu min al wara wa anta xayril min ilaahi sawara mata ilayka laaw fatlan saxara kama ilayka xaadama lam yusra mattu ko ax jësal lazi tafaqura ahmala yaa xayral basiri sakara dawatullahi allahil basara wa jinna wanta xayril hëdal basara. Njol Màkka jël lu mu yoroon jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko pareegu ma, ki may tàmbali moom mu jox ma lépp te bàyyi pareegu ma. Nee na ma téye ko naan ko muhammadun mumajjadun mujammalun mukammalun muhammadun afdalul xalxulaa mu tuuxu mu tulaa taraaxulo xiina baaxi bi xalaa rutti baaxi. Nee na njool Màkka ne ko nan dem ci ki ma daan may. Nee na may dox rek di ko way ba yàgg am ku ne ma ayaa xaadimal Muxtaar, ma ne ko gees, mu ne ma fàtte nga saaba ya de.
Saxaaba ya, xaritu Sëñ Abdu Lahat yooyu. Une Umar. Ndeysaan. Sëñ Tuubaa nee na man a gees yem ci Ababacar. Naan ko Abu Bakrin Siddiq zo sidqi wal wafaa rafixu nabiyun Mustafa xaaraan baw. Babacar tekki médaille ya jox Sëñ Tuubaa, dindi garaat ya jox ko. Ñu ne Sëñ Tuubaa xanaa diis nga? Mu ne damaa gestu yem ci Ceerno Birahim. Ndaamal Daaru Muxti, bàyyi moo daaw Balla, Cheikh Awa Balla, moom lañ jox garaat Seydina Abubakar Siddiq. Nee na man a gees yem ci kan? Seydina Omar. Omar naan kii lan la ma war a wax? Sëriñ Tuubaa naan ko Abu Asfin alfaraaxu sharwaahu ni diirun biis tasa diinu Mustafa yesasa u. Omar tekki médaille jox Sëñ Tuubaa, dindi garaat ya jox ko. Ñu ne Sëñ Tuubaa médaille Omar koo ko jox? Mu ne ràngal naa ko Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Sa maam, sëñ Jiili, sa maam bokku ci de. Nee na man a gees yem ci Seydina Ousmane. Ousmane xool Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa naan ko a fii sahbi nda am naa afana salaya lawa nuuru suma nuuru nihmal mu bayu. Ousmane tekki médaille jox ko. Ñu ne ko médaille Ousmane koo ko jox? Mu ne ràngal naa ko Sëñ Gaawaan, maam Cheikh Anta borom jannati lal jannati, ministre de finance de Cheikh Mat Bamba, confirmation de Dieu sans intermédiaire, Cheikh Sidi Muxtaar borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Nee na man a gees yem ci Seydina Umar Alioune. Alioune di xool Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa naan ko Abu Sibtil Maxtaaril wa huwa ibnu ammihi Aliyu ala faxtira man mu jara u. Alioune tekki médaille yëpp jox ko, bëggatul dara. Li ma kii wax kenn musuma ko wax. Waaye kan lañ jox médaille am? Boo demee Màkka, Alioune mooy borom xam-xam ba. Waaye boo ñëwee Mbàkke, Sëñ Masamba am xam-xam. Cheikh Ibrahima Diop Almashari ne Cheikh Massamba kawe, ñu ne ko bindal, mu ne faaxal afadilu ahlul juudu wal karami, Sëriñ Masamba Mbàkke kasilin wal ikami. Sëñ Masamba mooy fatan fatilun labibun xarisun yaqisun nabbun xarisun ala taati wal xidami. Sëñ Masamba mooy badrun munirun jawaabun xalamun xuwa takulu muridin sadiqil fajmi.
Bismillahi rahmani rahim. Sëriñ Jili Abdulaat sama ma dis gor, moo tax ba ku am ngor, moo tax ba ku am ngor faf nekk as gor. Yow Seexu Jili, sama ma dis gor, moo tax ba ku am ngor faf nekk as gor. Yow Seexu Jili. Sëriñ Jili Seexuna Abdulaat yaa baax. Ku bëgg Sëriñ Jili jógal taxaw ca kaw yel bu ku ko def yàlla na nga tàggoog bàkkaar. Seex Jili yaa baax. Te Mbàkke sag baax moo gën a baax baax. Yow Seexu Jili, Seex Jilim soxna moomi, ku sopp Sëriñ Jili defal ni ñu màggal jàmbaar ja Seex Jili moomi. Seex Jili moomi sama ma yéeme, jëfam ya yéeme. Yow Seexu Jili, ku bëgg boppam te bëggi mbokkam te gëm boromam mooy Seexu Jili. Ku gëm sëriñ bi xam tuut ci sëñ bi tey wane sëñ bi ay mooy Seexu Jili. Ku sopp Sëriñ Jili Seexuna Sëriñ Jili Mbàkke, ku gëm sëriñ bi la moom te xam loo tuut ci sëñ bi tey wane sëñ bi mooy Seexu Jili. Ku baax te laabir, ku yaatu lool xër te bete am ngor mooy Seexu Jili. Day wuyu woote mbaa sax mu woote, du fekke joote moom Seexu Jili. Du jàlli kuy laaj, di tijjil kun tëj, doonul ku ñuy ñaaj. Ku sopp Sëriñ Jili moom Seexu Jili. Ku gaaw ci xat-xat fat aajo fat fat, Mbàkke danga sat yow Seexu Jili.
Mbàkke damay ñaan ku dib jullit ñaan loo songu rek daan ji ci barke Jili Sëriñ Jili Seexuna Mbàkke damay ñaan loo songu rek daan, loo songu rek daan ci barke Jili.